Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la wax ne rek yaa ngi suivre ci suñu canal bi di Xam Sa Diine. Tey nag dinañ ñëw ak yow lu aju ci wàllum sëy. Sëy, lan mooy àtte sëy? Yan ponk la sëy làmboo? Lan mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci sëy, faw mu am? Yan la? Ala kulli xaal, faqad yakunu waajiban, qad yakunu manduban, yakunu muharraman aw makruhan. Sëy, ala kulli xaal, atte yépp mun na ci nekk. Mun na nekk lu dagan, mun na nekk lu ñu sopp, mun na nekk lu ñu sib ci yow, mën na nekk itam lu xaraam ci yow. Bul jàpp ne mbir la mi nga xam ne rek mënta ñàkk. Déedéet, sëy demeewul noonu. Beneen bi itam, dinañu wax ak yow, dinañu waxtaan ak yow lan mooy ponk yi sëy. Ci madhab Imam Malik, ponk yi sëy ñeent la. Am na ñu koy wax, am na ñuy wax juróom la. Ñeent la. Bi ci njëkk mooy alwali, mooy wali, ki nga xam ne mooy maye. Kan moo war a maye? Ba xam ku nekk moo war a maye? Est-ce que papa bu nekk itam moo war a maye? Yan charte la ñu tënk ci ki war a maye? Nan la war a mel? Ban comportement la war a am? Kooku itam dinañ wax ak yow ci point boobu. Ñu won la ne jigéen mënul maye boppam, laa budda am ku ko maye. Ki koy maye kooku kan la war a doon? Muy benn. Ñaareel bi mooy li ñuy wax as-sadaq, di ko wax al-mahr. Mooy lan? Mooy can. Xam nga sëy mënta ñàkk can, ndax loolu Yàlla moo ko digle ci Alquran. Te itam can boobu lan la war a doon? Nan la war a toll? Can bi li ci gën a tuuti mu ngi toll ci rubu dinaar. Rubu dinaar nan lañ koy gam-gamale ci suñu xaalis jamonoy tey? Est-ce que rubu dinaar boobu dinaar rek nga ko mën a jox, wala mën nga ko jox xaalis, wala sax mën nga ko jox objet boo xamante ni mën na taxaw taxawaayu xaalis? Waaw, lépp loo xam ne daal dagan na nit jënd ko wala jaay ko ci lislaam, dagan na ñu jaay ko, loolu mën na dagan mu nekk can. Mais can boobu lan lay toll? Est-ce que am na limite fu muy yem, wala am na fu muy tàmbali? Loolu itam boo ñu toppee dinañ ñëw yaatal ko. Ba ko ñetteel mooy li ñuy wax almahall. Almahall bu ñu ko waxee ci wàllum sëy mooy bayna zawj wa zawja. Waaw, mooy ka ñuy maye faaw mu am, ku ñuy may faaw mu am. Bul fàtte ne itam ki nga xam ne day takk jabar, am na jamono joo xam ne dañ koo interdire mu takk jabar, mooy ku góor wala mu nekk ku jigéen. Su fekkee ku góor la, nit ki su demee ba feebar ba ñu joortu ne feebar bii moom munu cee jóg, day génn àdduna, kii nii pour mu takk jabar dañ ko koy tere. Ndax lan? Ndax dafa am luñ ciy ragal. Boo ñu toppee dinañ la wax lan lañ ciy ragal. Su fekkee itam soxna la mi nga xam ne dafa nekk ci ëmb, dafa ëmb, moo xam ci sëy la ëmbee wala lu dul sëy sax la ëmbee, le fait que mu ëmb rek kooku interdire nañ ci moom ñu takk ko, ak kum munti doon nag du ko takk. Beneen bi mooy ki nga xam ne dafa jàpp iddam. Bu fekkee dafa jàpp iddam, kooku itam tere nañ ko mu takk ko, lu dul nag am na exception, kooku dinañ ci ñëwi. Kan moo ko mën a takk ci iddam? Loolu am na ki nga xam ne mën na ko takk ci iddam, danañ ci ñëwi. Ba ko ñetteel mooy lan? Mooy ki nga xam ne itam moom mii di soxna feebar na feebar woo xam ne ragal nañ mu génn ci àdduna, kooku itam pour ñu maye ko itam dañ koy tere, ndax dafa am luñ ci ragal. Beneen bi mooy ñoom ñaar seen diggante lan la ñu bokk? Est-ce que bokk nañ mbokk bi nga xam ne day tere sëy seen diggante, wala bokkuñu mbokk boobu, wala sax bokkuñ mais am na li xew seen diggante loo xam ne day daal di tere sëy seen diggante, lu mel ni abad tahrim wala lu ci nduróog. Dafa am loo xam ne dañ ko xaraamal mu abada la, am loo xam ne mu aqata la. Bi maanaa lii mu abada la mooy dañoo interdire seen diggante abadan, mënuñoo takkante ba faw. Lii nii nag dañoo interdire seen diggante sëy, mais nag jamono la, jamono bi su dañee rek mën nañu takkante fii ma baad, li ci kanamam wala li ci ginnaawam. Kon ñeenteel bi mooy lan? Mooy li ñuy wax ash-shahaada. Shahaada mooy sëy laa budda mu am ay seede, laa budda mu am ay témoin. Léegi nag seede yooyu, charte bi nekkul ci bu ñuy takk lañ soxla seede yi wala mënta ñàkk seede. Déedéet, mën nañ takk sëy sans seede, mais ku góor ki mënul sëy ak, mënul dugg ak soxnaam, mënul séq ak soxnaam te amul seede. Su fekkee takk nañ sëy bi amul seede, bu demee ba bëgg séq ak soxnaam, laa budda mu wut li ñuy wax al shahada, ñu seede ne sëy wi kat takk nañ ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo dee xool ñeenti ponk yii nii, am na ñu ciy wokk yokk nag, wax naa la juróom. Mooy lan? As-siiga, maanaam baat yi nga xam ne mooy dox ci kuy maye ak ki ñuy may. Baat yooyu lu mel ni ankaxtukaak, lu mel ni zawwajtukaak, Lu mel nii itam kii nangu naan qabiltu wa raditu ak loolu itam am na ñuy wax ne ponk la. Ala kulli xaal, ñeent yi nii yëpp wala sax nga ne juróom yi nii yëpp la ñu bëgg ànd ak yow, téel la benn, détaillé la ko ba nga xam dëgg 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 lan mooy wali yi, lan mooy wali yi. Soxna si su tollee ci jamono joo xam ne gisul papa, gisul mag, gisul rakk, gisul papam bu ndaw wala maamam, kan moo ko war a maye? Est-ce que kooku day toog sans mu sëy, wala day maye boppam, wala day wut keneen ku ko maye? Boo ñu toppee dinañ la yaatalal loolu. Nit ki itam, est-ce que ñàkk pauvreté wala pauvre, nekk pauvre ba nga xam ne mënoo am can, est-ce que sëy boobu itam da ngay sëy sans nga joxe can wala nan lay demee? Loolu itam boo ñu toppee dinañ la ko détaillé. Naka noonu itam can bi lan la war a doon, lan moo xaraam ci joxe can, ndax am na loo xam ne soo ko joxee can xaraam na, daganul. Am na loo xam ne daganul si can. Am na loo xam ne boo joxee matul itam dafa am itam ay daan yu ñuy teg sa kaw naan la nan nga koy réparer. Ndax sëy itam comme ni nga jàngee ci julli qabla salaam, baada salaam, noonu la amee si sëy fasxu qabla wa fasxu baada. Am na loo xam ne dañ koy réparer avant, am na loo xam ne dañ koy réparer après. Loolu yëpp am na ci sëy. Kon daal ci gàttal, ci tënk, sëy mooy li nga xam ne faqad yakunu muharraman, faqad yakunu makruhan aw mubaaxan aw waajiban bal manduuban. Loolu yëpp mën na ci nekk. Mën na nekk loo xam ne atteem mën na nekk lu dagan ci nit ki mu takk soxna, lu waajib la ci moom. Mën na nekk itam lu ñu sopp la rek ci moom. Mën na nekk itam lu dagan la rek, bu ko defee baax na, bu ko deful baax na. Mën na nekk itam lu ñu sib la sax, kii nii pour mu takk soxna dañ koo sib. Mën na nekk itam lu xaraam. Loolu yëpp la ñuy ànd ak yow boo ñu toppee ci canal bii di Xam Sa Diine, ci suñu plateforme yi di TikTok wala YouTube wala Facebook. Incha allahu taala dinañu ñëw détaillé ko, leeral ko. Su fekkee itam am nañ ay question ci biir, ñu ñëw tontuwaale ko. Naka noonu itam buñ ci jógee duglu ci wàllum passé. Lan mooy passé? Lan mooy atteb passé? Lan ban passé mooy tàbbi ak budul tàbbi? Loolu yépp nga xam ne lëmbee na ci suñu jamono ji. Boo demee ci suñu tribunaux yi, li ci gën a bëri ci ay problème sëy la. Da ngay dégg nit woo la naan la: "Oustaz, man sama jëkkër nangam daf ma def nii, wala sama jabar nangam wala nangam." Problème yi kon da ngay gis ni suñu problème bi gën a rëy ci suñu société bii nii mooy lu aju ci wàllum sëy. Moo tax nag benn mbokk sàkku ci man ne est-ce que duñu waxtaan yaatal lu aju ci wàllum sëy. Kon incha allah ñu ngi lay jox rendez-vous ci fan yii nii ci suñu canal bii di Xam Sa Diine TV, incha allah, ci suñu plateforme yi, moo xam Facebook la wala YouTube la wala TikTok la, incha allahu taala. Di la ñaan itam su fekkee yaa ngi soog a ñëw di ñu suivre, nga abonné, mën nga ko yaatal itam ñëpp jot ci ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Ndax yonent bi waxoon na ne sallallahu alayhi wa sallama: "Balligu anni walaw aaya." Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.